Di leen jaajëfal yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Vidéo bi dafa am solo, trois parties la, mais partie bu njëkk bi moom moo di Tëngéej. Actuellement nii état bi mu ngi def lu nekk pour nawetu ren bi su fa ñëwee mu bañ faa toog. Gis ngeen li ngeen di gis ni espace la boo xamante ne actuellement ni état bi ñu ngi accélérer travaux yi, fexe ba defar fa li nga xamante ne mooy tax ndox mi mu mën a dem ci canal bi. Te loolu noonu def nañ ci lu tolloog 11 milliards ak lu teg. Gars yi, dama bëgg ñu àndandoo dem seetaani vidéo bi. Deuxième partie bi mooy ministre du commerce, 1000 personnes yi nga xamante ne fas yéene na leen jël pour ñu contrôler prix yi, wax na ci. Ci fin bi tamit di ngeen am ay vidéo yu ama am solo ci wàllum dund gi.
Dafa aju ci ay liggéey yu ñuy amal ci boulevard Maurice Guèye ak tamit suul bi ñuy suul canal ouest bi. Lu tolloo ak 13 milliards bu toftal 800 millions ci sunu xaalis lañu def ci projet bii le.
May am mbégte tey ñëw fii doon xool, saytu liggéey bu mag bi nga xamante ne moom la gouvernement du Sénégal def ci lu jëm ci travaux yi boulevard Maurice Guèye, mais également fermeture canal bi. Niñ ko gisee ak ni nga xamante ni moom la ñu gisee doxalin bi, am nañ ci mbégte, am nañ ci satisfaction pour wane ni daal gouvernement du Sénégal jël na lii nga xamante ne moom mooy projet bu am solo boobu nekkoon nag sàkkuteefu population yi.
Projet bu am solo bi dina nekk loo xam ne dina jàppale te it jariñ askan wi yeewoo Rufisque, ndaxte ñoom dañu yàgg a sàkku ñu defar canal ouest bi.
Visite bi dafa am solo trop ci ñun, ndax bu ñuy wax boulevard Maurice Guèye, ña dëkk boo xam ne ci xolu dëkk bi lañ 3 kilomètres di boulevard di jaar. Xool ngeen emprise bi nu mu toll. Canal de l'ouest bii ñu toog, bii ñu nekk ci kaw canal bi, lu tax ñu ko daan wooyee ouest, beneen bi ñu wooyee ko est? Kon ku ci nekk dépassé na plus de cent et quelques années. Gis ngeen li ñu fiy def nii, incha Allah su eggee, boulevard bi egg, waa dëkk bi aussi, commune yi ak ville bi def li ñu war a def. Rufisque beneen Rufisque la ñuy wax.
Waa Promoville taxaw nañu temm te xam ne nañu ne liggéey bi dana pare balaa nawet bi di ñëw.
Le canal de Rufisque, le canal de l'Ouest et aussi le boulevard Maurice Guèye, dañuy li tubaab di wooye des en tout cas des projets structurants yoo xam ne suñu dem ba ca cappaandaw ga, incha Allah day tax ville Rufisque gën a naat, gën a jëm kanam. Donc looloo tax kii nga xam ne mooy président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et kii nga xam ne mooy le premier ministre, son excellence Ousmane Sonko, ñoom bi ñëwee ci pouvoir bi, malgré que travaux yi dañu taxawoon, dañu jóg tout de suite ne non, il faut qu'on relance les travaux à Rufisque. Am naa yaakaar te aussi danaa def sama kéemtulaay kattan pour ñu mën ko mettre en œuvre, en tout cas avant l'hivernage.
Promoville dina amal ay aménagement ci canal bi, defar tamit ay jumtukaay ngir amal station ndax mën a rawale ndox bi géej, waaye tamit dinañu defar ay yoon, amal itam électricité ci boulevard Maurice Guèye bi nga xam ni mat na 3 kilomètres. Loolu yëpp nag dina tax Rufisque gën a suqaleku, mu nekk loo xam ne askan wi dinañu ci bég lool.
Jëkk mooy fexe ba Sénégalais bi, prix yi nga xam ne gouvernement da ko fixé, ñu respecté ko partout dans le Sénégal. Loolu mooy boutique yi. Kon appel bi may jëkk a lancé mooy demander à tous les boutiquiers ñu respecter ces prix là. Ñaare bi aussi mooy créer de l'emploi aussi, ñoo xam ne dañu nekkoon au chômage, ñu war leen aussi jàppale. Mu nekk une mesure aussi pour lutter contre l'immigration clandestine. Loolu dafa nekk loo xam ne tey amul région boo xam ne rek loolu jot fa.
Mu am nag ay coppite ci ni nga xamante ni noonu la ñuy tànnee yooyu leen ndaw. Lépp nag dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi.
Ren dañoo innover pour éviter li fi amoon avant, parce que amoon na fi, waaye dañ fi amoon ci anam yoo xam ne yaama neex la woon. Ñi ñu jël leen ci ay quota politique, ñu jël leen ci ay yaama neex, ñu jox leen ci ay pouvoir politique yu mel noonu. Loolu moo fi jeex léegi. Ce qu'on a décidé, dañ bëgg def benn site internet nga xam ne mooy le site internet du ministère. Su ko defee, képp koo xam ne ak foo mën a nekk biir Sénégal, bëgg nga président, da ngay dem site bi, nga joxe sa tur, joxe sa diplôme, joxe région bi nga nekk. Su ko defee maintenant, automatiquement dans les 24 heures. Alors loolu pas tey à minuit ci lay lancer l'opération. Li nga xam ne nañ ko def ab suñu leen recruter ba pare maintenant mooy seet ndax région bi ñu nekk, ndax foofu mooy seen, foofu la ñu dëkk, ndax dañu bëgg waa Tamba contrôler waa Tamba, waa Matam contrôler waa Matam, ainsi de suite.
Ñoom nag dinañ nekk ci Sénégal wërngal képp. Ginnaaw biñ leen tànnee ba noppi, dinañ leen tàggat rek ngir ñu gën a mën a saytu li nga xamante ni moom moo di njëkk yi, waaye itam daal di aar njaay mi ak njënd mi. Waaye nag li ci gën a am solo mooy ñu fexe ba wàññite njëg yi nga xamante ni amaloon nañ ko ci juin 2024, ñu daal koy taxawal.
Mbirum kaaraange jëm nag ci wàllu lekk daa mel ni jamono ji gën naa soxal way jëfandiku yi. Ci jamonoy koor gi nag ñu seetlu ne marché yi façon produit bu ne lañ fay tuur, ñam bu ne itam moo fay wàcc, muy ñam yoo xam ne nag ci yoon am na fu bëri fu mu war a jaar laata muy agsi ci marché bi.
Dañuy jël produit bi, ñu yóbbu ko ci laboratoire yi, ñu def analyse de conformité.
Bu baaxee ñu ni baax na, ñu jox ko certificat bi. Comme tamit koo xam ne dafay importer, bu ñëwee la même chose dañuy def. Bu indee produit bi ci port bi, balaa muy génn, produit bi dañ koy indi ci labo bi, ñu saytu ko pour xool ndax baax na wala bon na.
Jumtukaay wala kayit bi nga xam ne nag mooy tax ba ñu mën a wax ndax ñam bi baax na wala baaxul laata ñu koy jot nag du yomb, ndax faw ñu yóbbu lii di produit yi wala ñam yi ca Laboratoire national d'analyse et de contrôle, di kuréel bi nga xamante ne mooy saytu lépp loo xamante ne day dugg ci réew mi fii wala ñu defaree ko fii.
Partie chimie bi moom mooy xool tout ce qui est métaux lourds, lépp luy pesticides, mooy les contaminants chimiques. Partie microbio bi mooy xool tout ce qui est contaminant biologique, microbiologique. Foofu moom dañuy saytu germes yi nga xam ne ñoo mën a indi intoxication.
Mu mel ni nag yenn saay mun nañoo jànkonteel nag ak ay jafe-jafe yoo xamante ne mun naa bàyyeekoo ci yooyu la ñam, wala sax mu doon yoo xam ne jot nañu kayit bi wante ci diggante bi mu am lu si yàqu. Loolu lépp nag tax ba Division de la consommation et de la qualité bu ministère du Commerce di wàcc ci terrain bi saa su ne te du tàggoo.
Mois de Ramadan bi ni nga xam ne produit yu bari, en tout cas ci wàllu lekk, dañuy dugg ci biir marché bi, dañuy gën a bàyyi xel contrôle bi, dañuy gën a renforcer donc contrôle bi. Donc luy mën a yàq qualité produit alimentaire donc dafa bari. Mën nga ko fekk ni aussi ñu teg ko, nga yaakaar ne lu baax la, te fekk peut-être yàqu na. Ci division bi moom dañuy génn chaque jour que Dieu fait, dem ci opérateur, importateur wala producteur. Su ñuy dem aussi dañu lay bett.
Liggéey bi yëpp nag mu ngi sukkandiku nag ci loi 66 48 bu 27 mai 1900.
Am na solo, macha Allah, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day tax ñi nga xamante ne ñoo yor suñu commerçant bi ñu mën a xam yan produit la ñuy jaay. Bu date bi jeexee ñu mën koo wane wala boog ñu mën ko sànni, ndax clients yi bañ a tombé ci piège boobu mel noonu noonu di loru. Mais gars yi, li ëpp solo sax wala bokk li bokk ci li ëpp solo mooy actuellement nii ñu toll nii, état bu Sénégal xam na lan mooy priorité ci chaque moment. Nawet bi mu ngi waaj a ñëw, ñu ngi def ay liggéey yoo xamante nekkul Tëngéej kese, am na yeneen liggéey yoo xamante ne mu ngi am fexe ba nawet bi Sénégal mu maanaam chaque nawet rek Sénégal mën koo àttan, wala boog Sénégal mën koo àttan lu baree bari boo xamante ni du sonal ñenn ñi nga xam ne daan na leen sonal. Lii nag man damay posé wu la question que milliards yi ñu waxoon dugal nañ ko ci li nga xamante ne moo di wàllum ndox mi, fan la jaar? Milliards yi ñu waxoon ne def nañ ko ci wàllum inondation, fan la jaar? Ba régime bii nga xamante ne daanaka at rek la fi am, bi mooy première nawetam boo xamante ne fekkee na ko fi, muy nekk di def ay jéego di accélérer ay affaires yoo xamante ne day wane ne inondation bi maanaam su ñëwee munu maanaam bañ a sonal askan bi. Te pourtant am na régime bi fi nekkoon 12 ans. Donc ñoom lan moo nekkoon seen liggéey? Lan lañ def lu exploit loo xamante ne tax na askan bi mën ne nawet su amatee suñu xel dina dal ndax état bi liggéey na? Donc état bi rek ci lañ moom mun a am ci moom yaakaar jéego yi nga xamante ne mu ngi koy def. Moo tax dañ naan leen gàcce nga laama. Deuxième fois bi tamit mooy ministre du commerce, li mu def nekk na lu extraordinaire. Déjà créé na lu tolloog 1000 emplois. En plus tamit geste bi dafa nice ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais dañoo yàgg a jooy ñu ne état su wàññee tamit du am ay contrôle. Début bi dinañ wàññi, mais après day naax saay. Mais boutique bi su xamee ne am na ay contrôle, te après bu ñu contrôlé gis ne moom respecté wul règlement bi, am na ay daan yuy tegu ci kawam, dina respecté règlement bi ndax du ko ko jaral. Te règlement dafa am ñoo xam ne dañ koy respecté, am ñoo xam ne duñ ko respecté. Ñi ko du respecté da ngay weñ seen loxo par la force la moom nga leen koy defloo. Mais tamit importance bi moom mooy 1000 jeunes yi nga xamante ne employé na leen, di leen fay salaire boo xamante ne macha Allah. Donc loolu dafay xeex tamit li nga xamante ne moo di clandestin bi nga xamante ne jeunes yi bu jotee rek dañuy def lu nekk pour mën a dem, parce que dañoo yàgg Sénégal. En plus tamit di gis am ay soxla mënuñu koo faj ak seeni waajur et cetera. Mais bu confiance di judd rek dinañ mën a toog patienté. Ñi nga xamante ne Yàlla def na jot nañoo am ñu dem liggéey, ñi nga xamante ne amuñu tamit dinañ mën a patienté, am yaakaar ci seen régime, bañ a tayle seen bakkan. Ndax ki dem bay tayle bakkanam rek, kooku dafa ñàkk yaakaar total. Mais su desee tuuti yaakaar rek dina mën a patienté. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.